28 14 15. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Seydou Nourou, Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Ana waa Mbàkke Bawol?
Waa, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel baax a baax.
Bisimilah.
Di jël ziar di ko teg ci loxo Marème moom mu teg ko ci seen loxo yëpp yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Di mastawu suñ benn auditeur, seen benn auditeur muy Alaaji Boy Jaw, frère am boobu wàññeeku, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin waay, amiin, amiin.
Seydou Nourou. Tey moom daanaka damay des ci Mbàkke Bawol rek, parce que chaque jour maa ngi koy wax, mais Seydou Nourou, ku ñu xam. Man Xaas Mbay, ku ma xam. Xam ne président Macky Sall dama ko bëgg, dama koy jàppale. Mais commune bii ma nekk, département bu Mbàkke, Seydou Nourou, xoolal président ba mu toogee léegi ñaata at, presque 9 ans. Amul benn xeer bu ñu fi teg wala kenn ku ko fi defal dara. Parce que xam nga ni suñuy wax, waxuñu ngir suñu bopp wala ñuy sànni xeer, dañuy wax loo xam ne ay réalité la yoo xam ne dañoo bëgg président gën cee bàyyi xel. Parce que département bi dafa am solo. Département bi mooy département bi nga xam ne boo ko perte, amul benn leader wala benn politicien bu ko mën a perte deuxième tour wala doo ñàkk say élection. Kon ay infrastructures yi am ci yeneen dëkk yi, Mbàkke dañ koo soxla. Fi ne Seydou, route nationale bi dong fi ne Mbàkke, su tawee mënoo cee jaar. Amul dispensaire bu baax, daanaka amu fi. Médecine chef bi jàmbaar la, mais matériel bu baax moo fi amul. Faaj dong boo ko defee, dama ne soo demul Kaolack, demoo Jannatu, demoo Njaareem, doo faju. Ndox gi nii di kaas am ndox. Tey ji boo xoolee Sadio amul aw yoon. Taïf noonu, Madina gii jigéen a fa nekk, gañe mairie ba, dara amuñu ko. Mais nañu dimbali yaa Rasul yi koy xelal mu jàppale waa Mbàkke, defaral leen dara. Loolu moo am solo, mais politique politique rek ba kañ? Nañu dimbali ci loolu, loolu rek mooy jafe-jafe yi Mbàkke.
No mu ngoog, jërëjëf.
Leen kontaane baax a baax.
Jërëjëf sëñ bi. Bu dee am ñeneen ñu nekkat ci ligne bi, mbokk mi, salaamaaleykum, allo, mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Ba.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Min calmini, min juuri on.
A jaaraama.
No galleji mbaɗi?
Machallah, bisimilla ci waxtaan wi.
Eyi, ko Makhtar Diop Mbour.
Makhtar, ana waa Mbour?
Waaw, ñu ngi fi dëkk Malem Hodar nag.
Jërëjëf.
Département Malem Hodar.
Bisimilla.
Waaw, di jooytu suñu jafe-jafe rek. Di mel ni ki yoon ak ki ndox, courant ba léegi amu fa si comme trois communes. Benn tali la ko gis. Ñu ngi doon ñaan nag Macky Sall mu dimbale ñu bu mel ni Malem Hodar, Maka Belal. Waaw, fu mel ni Maka Belal jëm Fass Mambaba. Waaw, jëm Gowee, yooyu yëpp amul tali. Ñu ngi doon ñaan Paafa Gent Paate lu mat 40 kilomètres yoo xam ne ba Yàlla xam ne mosuñu am tali, mosuñu ko gis. Depuis Senghor ba léegi mosuñu gis tali. Ñu ñaan ñu defal ñu yoon bi, nawet bi jotee dafay métti.
Loolu doy na waar.
Nit ñi am billaay. Case de santé sori na Malem Hodar, sori na boobu 40 kilomètres. Bu ñu defaloon tali bu Malem Hodar, Fass Mambaba jëm Madina Fass, ah, jëm Paafa Gent Paate, yooyu yëpp ay cinquantaine de kilomètres yoo xam ne mosuñu gis tali. Nit ñi dimbale ngir Yàlla, ñu ci réew mi lañ bokk. Ñu dañu ñaan dimbal rek. Président Macky Sall mu dimbale ñu, gestu ñu nit.
Incha Allah, jërëjëf.
Wallaay, jërëjëf, kontaan nañ ci liggéey bi.
Ñoo gën a kontaan bu baax a baax, di nuyu mbokk yëpp, jërëjëf. Bu dee am na keneen tam ku nekkat ci ligne bi, Abdou, ñu tamit rek gën a gàttal ndax tamit ñi bëgg dugg dañoo bëri lool. Bu dee am na ku jël kaddu rek, ñu gën a gàttal kaddu yi, incha Allah, wax sa soxla rek, may keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Adama Dieng la, maa ngi Touba, maa ngi lay nuyu.
Ana waa Touba Mbacké, maa ngi lay doon nuyu bu baax.
Ñu ngi sant bu baax kay, alhamdulilah. La ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Amin waay, amin, jërëjëf.
Moom da ngaa wax ñu gàttal, ñu tënk rek ci ñaari
Waaw, ñu tënk, waaw, voilà, jërëjëf.
Vraiment la jox nuyoo Mariama Diop. Avant tout rek nga baal ma, ma jaare Boy Diaw moom nga xamante ni fidèle auditeur la. Mooy ñàkk frère am.
Ñu ngi ko jàll bu baax.
Di ñaan Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Seydou Nourou. Ma ne ci ñaari ponk rek laay wax yu gàtt. Bi ci njëkk daal, antenne libre bi man bu ñaa saa bu ñëwee rek sama xel dafay dellu Kajoor. Bëkki dem nag président Macky Sall gis nañ vraiment mu def acte bu am solo, ñëw Kajoor. Inauguré benn centre de formation fële ci Thiès ak ci Diamniadio. Vraiment mu nekk nag acte yu am solo. Ndax centre de formation yooyu moom la Sénégal manqué woon. Te kenn ku ne xam na ni loolu dafa am solo trop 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 ci am réew. Kon vraiment ñi ngi félicité président Macky Sall, di rafetlu nag accueil bu am solo bi nga xamante ni population bu Kajoor teeru na ko. Waaye maa ngi ko doon xaar rek tamit mu gën a bàyyi xel ñaari yoon yoo xamante ni dafa nekk ci Kajoor, yoo xamante ni ba nëga ni Kajoor mi ngi koy laaj, muy diggante Mbaba Garage Ngaay ak yoon bi nga xamante ni moo jógee Cilmaxa jàpp Ñaaxeen. Yoon boobu moom wax dëgg Yàlla yoon la boo xamante ni monsieur le président de la République, yoon bi yàqu gi foo ko takk wees na ko. Kon man Adama Dieng di sab xarit di sab soppe, maa ngi lay lancer un message solennel: lépp loo mën a def ba réhabilité yoon bi nga xamante ni moo dox Cilmaxa ak Ngaay, nga jàpp ci ba yoon boobu nga defar ko. Di la fàttaleet courant Dalax ak ceeb ak dëkk yi leen wër.
Bu loolu jàllee, ma daanee rek fii ci Touba di wax ci jafe-jafe politique yi nga xamante ni am na ci dëkk bi. Di ñaan président Macky Sall mu jël ko boppam en compte, parce que ndaw ñi nga xamante ni ñoo fippu fas yéene nekk ci combat de reconnaissance, ay ndaw la yoo xamante ni 12 at ñi ngi ànd ak moom. Bëgguñu kenn ku dul président Macky Sall, waaye dañ koo bëgg te mënuñu koo gis. Ay at Yàlla ñu ngi topp ci ginnaawam. Lu la waay mën a wax, président Macky Sall, sa ndaw yi nga am Touba, bu leen bàyyi, dee leen bàyyi xel bu baax a baax. Ay ndaw la yoo xamante ni bëccëgal nañ la, guddil na la. Na leen woo wala mu yebal ay nitam ñu ñëw waxtaan ak ñoom. Fexe ba loo xamante ni mën nañ cee jàpp, mu encadré leen, jàppale leen ci ay formation, jàppale leen ci ay financement, ba bu ëllëgee ñu mën a demal seen bopp. Waaye daal ndaw ñi daal, wax dëgg Yàlla, combat bi ñu jëm gënul. Te bu ma sañoon président Macky Sall du xaar ba ndaw ñooñu yegg ci loolu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Seydou Dieng, di nuyu ñëpp foofee ca Touba. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Wa barakaatuhu. Sëñ bi, fay wootee ak tur wi?
Oumar Sow, Fuladu.
Ana waa Fuladu?
Mbaɗɗa, aɗa selli?
Jam tan, bisimilla.
Alhamdulillah. Ginnaaw bi ma nuyoo, sant, julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa di wax Alassane Ndoye fale si Diender na préparé ay bagages am. Xale boobu di Assane Ndir mu ngi ñëw si kawam te dina ko déloger foofu si mairie ba. Na préparé ay bagages am. Man dinaa ñëwaat ci
Sëñ bi, buñ dugul ci yooyu nag, dégg nga, nañu wax ci Nañu wax rek soxla yi, ah, voilà.
Voilà. Amul benn problème, amul benn problème. Yow sama waay nga. Léegi man dinaa wax ci affaire Fuladu tuuti tuuti si antenne libre bi. Ñun Fuladu, wax dëgg Yàlla, fii Fuladu bi ma dëkk laa la wax, dëkk yu bëri am nañu problème ay yoon. Le conseil départemental de Kolda mu ngi def ko côté bu mu mënee, mais képp ku xam yoon, xam nga yoon compétence état la. État moo war a defar ay yoon, mel ni ay piste de production. Vraiment suñ ko mënoon jàppale laa la, dinañ ko jël. Mais le conseil départemental vraiment am na loo xam ne def na ko fii ci Kolda, loo xam ne kenn mësu ko woon xalaat, mel ni musée. Musée yoo xam ne képp loo ko xam ne art Fuladu, kii cosaan Fuladu la. Tey ji képp ku fi dem laal si bureau musée boobu di nga ko fay fekk laal. Loolu vraiment c'est à saluer. Am na leneen loo xam ne def na ko fii ci Kolda, loolu kenn mënu ko lim yëpp ci rajo. Mais daal lu ñu gën a soxal laalo, le président tous les Sénégalais, El Hadj Macky Sall, na xam ne Fuladu ci Sénégal la bokk, Kolda ci Sénégal la bokk. Na dimbali vraiment Kolda ci courant, dëkk àll yi, fépp foo xam amul courant mu defal foofu kii, fépp foo xam ne amul yoon de production, ay yoon yu local, ay dëkk dëkk mel ni ay pont. Xam nga Kolda dafa bëri ay dex yooyu daal, vraiment ay faro. Bu tawee rek presque ñu bëri laa ils sont coupés de d'autres villages. Loolu daal vraiment ñu ngi ñaan vraiment le ministre des infrastructures, monsieur Mansour Faye, nga xam ne les programmes yu mu am ci defar ay tali ci àll ba laa la wax. Kolda daal vraiment war na ci am wàllam laa la wax.
Jërëjëf.
Loolu laa lu ma ci wax nag, di la ñaanal vraiment le président département de Kolda, le professeur Moussa Ba, Yàlla defal ko jàmm ak njabootam.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, dafa mel ni am na keneen ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Ok, Alhaji Saïdou Nour.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, ma ne, dama bëgg nga wax ma may ma wax tukulóor de, sama mbokk Fuutanke yaa bëgg a waxat.
Bàyyi ñu wax ci wolof rek. Moo Comme loolu mooy kii bi.
Waaw. Maa ngi nuyu waa Sénégal yi. Di nuyu waa Fuuta. Macha allahu taala, di leen wax ñoom Fuuta, nañu garder seen Fuuta ni ko mag ñu baax ñi garder woon ci wàllu ngor, ci wàllu xam-xam, ci wàllu njub. Loolu moo gën ko, ndax Fuutanke bu jóge woon Fuuta sax ñëw fii Sénégal lañ doon wax. Bu dee jigéen sax dañ ko naan maire bi, ngir rek nu mu doon solo, nu mu baaxe woon. Adduna bi nag duggante ne dem nañ France, dem nañ Dakar. Waaye bu ñu royee ci Ceerno Mouhamadou Lamine lii mi nga xamante ne bi moom la Ittihaadu Ahli Fuuta tànn pour muy Ceerno Fuuta di Maodo Fuuta, di ci woo Fuutanke yëpp tamit jaayanteeg moomu ci loolu. Ba ku mag Fuuta ci sëriñ si tamit doon magu Fuuta, ñu bàyyi ko ngir ñu sàmm masalan suñu valeur, ndax Fuuta boo ne Fuuta rek, nee nga Sénégal, nee nga Afrique, nee nga l'islam, nee nga Alquran.
Valeur yi Nan la valeur yi mel léegi? Lan moo ci yàqu?
Waaye xam nga ne yàqu na kay.
Waaw, da ngay wax kay, da ngay wax kay tamit, wax day leer.
Def ay xawma ay rastam la def, waa ay meesam.
Kan ci?
Teg boppam, defut musóoru wut. Nga gis ay xale di sol ay solin yoo xamante ne di wax ak wax yu bon, di def ay violence.
Kan? Loolu fépp la de, du Fuuta rek de, loolu fépp la tey.
Waaw, mais damaa bëgg nag waa Fuuta ñoom ci bopp ñu xam ne lu baax li fa la jóge woon ñëw fii. Almaami Abdul Qadir Kan dafa ñëwoon ba guy eli guy imam. Sax waaw, fii ci wetu Bambey, du dëgg? Ah, Cheikh Oumar Fouti Tall jaar fu nekk, Thierno Souleymane Baal def masalan lu nekk. Nga xamante ne bi daara yi foofu la cosaanoo, ba ci la ñuy profité di wax nguur gi. Ñun daara yi de nañ ñu bàyyi xel, duñu nangu mukk ñu teg ñu lu ñu attanut. Déedéet, duñ ko nangu.
Gis nga, mosuñoo def lu bon, mosuñoo def violence, mosuñoo fee yàq dara, waaye duñu bàyyi kenn di ñu rendi. Duñ ko def nag. Billahi wallahi tallahi, Sénégal yëpp jël nañ leen seede. Serigne Bay Si Mansour, Thierno Bassirou Mountaga Tall, Thierno Madani Tall, Serigne Mountakha, Serigne Biña Seen, fu ngeen mën a nekk, dégg leen loolu. Daara yi liñ leen bëgg a def, duñ ko nangu. Nañ xeex góor jigéen ñoom. Seen école bi, suñu doom yëpp ñu ngi ci, yal na ko Yàlla baaxal. Waaye xam nañ école mooy indi semeur.
Jërëjëf.
Daara du indi semeur.
Jërëjëf.
Du ñu diaboliser. Duñu ay góor jigéen.
Jërëjëf.
Ay góor jigéen ñoo ko lan.
Jërëjëf Seydi Ly, daa am ñuy xaar ci ligne bi. Jërëjëf, jërëjëf Seydi Ly.
Bu ñu diaboliser, bu ñu tooñ.
Jërëjëf, jërëjëf. Dafa am ñuy xaar ci ligne bi nag, ku ne rek bëgg ngay kat tamit say kàddu, waaye tam ku yëkkati kàddu aussi na xalaat ne am na keneen ku nekk ci ginnaaw ku bëgg a wax. Kon nañu gën rek gàttal su mënee nekk. Salaamaaleykum.
Hey, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, Thierno Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Député Moussa Cissé, ñu ngi lay siyaare.
Dellu ziar bu baax.
Waaw, Seydou Nourou, nga may ma rek ma masawu waa Sandaga. Te wax naa ko ci seen rajo bi, du benn yoon du ñaari yoon. Dégg naa maire bu Ndakaar ak maire Plateau ñu ngi xëccoo marché Sandaga. Waaye keroog ba waa marché Sandaga defaree seen plan, mu nekk 5 milliards, Macky Sall gis ko, xoo leen, xoo collectif bi, recevoir leen. Macky Sall ne leen marché Sandaga gi man maa koy defar. Jël ko ca ñoom, waa mairie Dakar Plateau dugg ca. Wallahi Seydou Nourou Talla commencé dugg ci seen rajo yi di wax ne waa Sandaga, li ma wóor, danañ toj marché Sandaga, danañ ko wërale ay xotti seng te duñu ko liggéey. Seydou Nourou, yow yaa ma gën a xamal Sandaga, xoolal ñaata junni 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 nit ñoo doon tedd foofu.
Barki démb ñàkkul dégg nga kii di maire bu Ndakaar di Soham Wardini, nee na du yàgg ñu tàmbali liggéey bi, waaw.
Dara du waxuñu dëgg, waxuñu dëgg, wallahi yàq nañ, yàqal nañ doomu aadama yi rek, yàqal nañ doomu aadama rek. Abdou Karim Fofana moo ci jëkk a dugg di wax, ñu topp ci rajo yi Sandaga, def manifestation, def lépp loo xam ne mën nañ ko.
Ma ngay tàmbali yàgg nag, ma ngay tàmbali yàgg.
Waaye ñoom mën nañu liggéey marché bi. Man dama noonu Macky Sall téyel sa xaalis. Si gis nga foofu ay cadre ñoo fa nekk, ay nit ñoo xam ne ay liggéeykat lañ. Buñ leen joxoon plan bi, encadré leen, danañ tabaxal seen bopp marché ba. Ak nañ ko bëggee nag ñoom. Jarul état bi dañuy def xaalisam, loolu ñaata yoon laa ko wax. Te ñoom gëm naa ne Macky Sall du jël 5 milliards da ko def foofu. Maire bu Dakar du fa def 5 milliards. Nañ encadré commerçant yi. Seydou Nourou, koo xam ne 3000 francs wala 5000 francs nga commencé sa liggéey, tey nga yore ay milliards. Kooku ku la bëgg a liggéey dafa waxtaan ak yow. Sandaga lim produit ci nit, lim defar ci ay nit, lim andi ci alal ci réew mii, gëm naa ne université bu Dakar defaru ko. Loolu wax naa ko ci Sandaga. Nañ leen dimbale, ñu encadré leen, ñu déglu leen, ñu wax laaj leen ñoom naka lañ ko bëggee, ñoom mën nañ ko defar ak seen propre moyen. Mais fokk ñu déglu leen. Mais jaay doole, Abdou Karim Fofana moo yàq lépp, moo tas marché ba, tasaare doomu aadama ya, yàqal leen seen xalal. Te man duñ ko liggéey nag, so man maa la wax loolu, Seydina Omar.
Mu ngoog, mu ngoog, jërëjëf, jërëjëf député Moussa Ciss. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi. Aha.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Mbagnick Loum la.
Mbagnick Lo.
Maa ngi wootee région Djilor Saloum.
Ana waa Djilor Saloum?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ay, bisimilah.
Seydou Nourou. Ñun ba léegi rek benn jooy rek la ñu jooyaan. Mooy courant, ndox, yoon. Parce que nawet bi bu ñëwee, suñu jigéen ñi amul luñ dul daj. Seydou Nourou, ki yor otoom yëpp ci jigéen bu wéradi, di daw ak moom ci tali, nga gis li muy daj, di matu lu ne mu koy daj, di jooy, di def lu ne. Rawatina ki nekk ci àll bi di yéeg saret di dem hôpital pour ut nu mu jotee boppam. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla yéen bi, suñu jigéen ñi sonn nañ ci root yi.
Djilor Saloum.
Amuñ courant Djilor Saloum, entre Djilor Saloum, Ndiaffate. Secteur boobu sonn nañ trop. Te li dalee Ndiaffate ba Kër Socé, plus de nangami dëkk yoo xam ne amuñ courant, amuñ yoon bu baax. Ñun moom jamono maam ya ba léegi fañ doon jaar la ñuy jaar. Nañ ñu dimbale, suñu jigéen ñi sonn nañ. Suñu waree wol soq dem ci dëkk jàmbur yi di tol tol yi di daw di ñëw. Loolu mënoon na ñàkk. Nañ tasaare courant bi wala ñu wax ñu lan moo xew ba ñun mënuñoo jot ci courant bi, wala ñun lan moo xew, ñu mun a teel a comprendre daal lan moo xew.
Mu ngoog.
Ñun jooyuñ dara lu dul yoon, courant ak hôpital boo xam ne jigéen ñi buñ bëggee jot.
Ah, loolu kay mooy dëkk, yoon, courant, ndox kay mooy dëkk, loolu kay jar naa jooy tamit.
Vraiment loolu nag amu fa. Parce que noor bi bu ñëwee, borom nag yi ñoo gën a sonn, amuñ sax fu ñu wëggee.
Loolu kay fu mu amul dara fu baax, mu ngoog.
Nañ ñu dimbale ngir Yàlla rek. Yàlla tax, bu dee président mu ngi dégg. Ba muy campagne ñëwoon na fa. Kon nag na fa dellu si waat xool Waaw, ñi mu àndal, te ñu bàyyi président fu muy dem ñu koy yemal ci tali bi, nay wàcc tali bi.
wala ñi mu àndal. Mu dugg si dëkk bi de, lu am solo la.
Voilà, tali boo gis am na yoon wu jàdd ci wetam.
Mu dem dugg xool.
Fu mu jëm nga dugg fa lan moo fa nekk.
Loolu tam c'est important.
Parce que bu ñuy campagne dañuy dugg fu nekk.
Maa ngi jégalu ñëpp. Di nuyu sama waa gox yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Di wax na fa nag loo xam ne lu am solo la, maanaam ñu bañ rek yem ci tali yi, dugg ci biir gox yi, xool la fa ne, ndax ci ngay gis bu dem keneen ku nekk ci ligne bi Abdou. Aha, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou. Baye Ndoye Pire.
Waaw, ana waa Pire?
Ñu ngi ci jàmm. Sama waa ji ba tey li ma la waxoon rek, na ko Macky Sall def maire Pire.
Waaw, moom nan la fa def? Lu mu fa def? Ndoye Bane, lan la fa def ba tax ngeen bëgg ko jox mairie?
Jàmbaar la.
Waaw, wax ma lu mu fa def.
Non, bari na lu mu fa def. Mënu ma koo lim.
Wax ci benn.
Non, Seydou Nourou, Ndoye mënoon lim li mu def Pire lépp.
Ah waaw, mais da ngay wax Waaw, mais waxal benn rek, benn benn lu mu fa def.
waxal bëgg a wax du ma ko wax. Non, bari na Ndoye kay. Li njëkk li Xoolal.
Waaw. Waaw.
Ambulance moo ko fa daanaka moo ko njëkk a indi Pire ambulance.
Ah.
Xam nga loolu tamit lu rëy la.
Moo ko fi njëkk indi nga wax de.
Waaw, ba mu ko fa indee kay bariwul ñu ko fa am ba ñu am ambulance bu baax moo ñu ko njëkk a
Waaw, d'accord, loolu dégg naa. Léegi ñëwal ci waxtaan wi.
Waaw, man ni li may dikkee tey, man la transport rek ci laay jooy. Benn yi nga xam ñooy daw ci dëkk bi, amuñu jàmm, amuñu salaam. Da ngay gis benn boo xam ne 22 000 lañ koy fay, dina gis lu mat 40 montage ci dëkk bi. Xam nga loolu tamit ñun loolu sonn nañ trop, ñu ngi koy jooy. Deuxièmement, autoroute péage bi ngay daw, da ngay daw ba yàgg gendarme di monte péage. Nan la fi montage amee péage Sénégal rek? Sénégal dong la am ngay daw ci péage, gendarme di la fi
Dafa sax wóorul, dafa sax wóorul di.
Mais dafa wóorul, c'est pas normal, du yoon. Te autorités yi gis nañ ko.
Loolu fan la am? Ci péage nga wax de.
Péage u Dakar bi Sénégal, booy dem Touba, foo dugg dañ lay taxaw di la contrôler.
Fekk yaa ngi daw xël.
Non, da ngay daw waa nga gis waa ji taxaw ci di contrôler oto yi. Fan la tege? Tegewul fenn te ñu ngi koy gis. Deuxièmement, da ngay daw kii nu tudd, deuxièmement li ma bëgg a wax, da ngay daw ci yoon ba ak ñu arrêté la di la contrôler. Loolu du yoon ci péage bi. Benn yi nga xam dañuy liggéey ci dëkk bi di dàq ay 10 000 francs, 15 000 francs. Contrôle bi foo tourné Kër Massar.
Contrôle mënul ñàkk, waaye nag dafa am place ak fu ñu koy defee. Loolu nga bëgg a wax.
Bu la kenn contrôlé, keneen ki bàyyi la, mais da ngay taxaw mbaaw ñu contrôlé, nga yéeg pont bi wàcc, benn montage na fa. Ñaata montage? Bu la camion yi ñëw pour gendarmerie, police dong la. Moussa Fall min Fall daal ñu ngi koy fax mu dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent pour suñu diggante gendarme mu réglé ko. Ndax sonn nañ trop.
Jërëjëf.
Sonn nañ trop parce que nit mënuñoo liggéey luñ liggéey mu yem ci tali bi, loolu tamit neexul.
Jërëjëf.
Deuxièmement, plateau yi nga xam ne dañuy chargé Dubaï.
Troisièmement kay, troisièmement wax nga deux bi Sànq.
Non. Deuxièmement, ba baal ma ma àggale. Camion yoo xam ne dañuy chargé di dem Mali. Seen conteneur yi ñuy teg dañ leen di jàpp naa wër leen a teg conteneur. Ñun bu ñu tegul conteneur, lan leen di teg? Lan la ñuy teg? Lan la ñuy teg? Te oto yi, plateau yi pour conteneur yi tax ñu wut leen. Mais da ngay génn fi côté Tamba wala Kaolack wala ñu jàppale ne waroo teg conteneur. Saint-Louis bi tamit moom mënoo faa jaar te dan la naa ak Tivaouane gi mënoo ko. Loolu fan la tege? Ñii nañ xool ni ñuy liggéey ak ñoo xam ne ñun ci réew mi leen dëkk te noo xam ne dañoo yàgg ci oto. Xam nañ ni oto war a def ak lu mu war a def, ñun ñu xam nañ ko. Nañ ñu jàppale.
Jërëjëf.
Sonn nañ.
Jërëjëf.
Te wër sonn nañ trop ci tali bi. Te kenn sonal lu dul gendarme ak policier képp moo ñu sonal.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñoom dong ñoo ñu sonal.
Jërëjëf, di nuyu waa Pire.
Nañ ñu dimbali, may ñu jàmm, ñun nangu nañoo fay rosi.
Mu ngoog.
Ñun ñu ngi xaalis pour fay rosi, nañ ñu dagg rosi.
Am na keneen kuy
Réew mi jëm kanam.
Mu ngoog. Jërëjëf, jërëjëf. Di tam nuyu waa Pire bu baax a baax. Bu dee am na Abdou, keneen ku ne am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Barthélémy, maa ngi lay ziar.
Seydou Nourou la waa tey.
Seydou Nourou, naa def.
Maa ngi lay dellu ziar bu baax.
Amadou Ndiaye, maa ngi lay woowee Ouest Foire.
Fan? Ah, Ouest Foire fii.
Ouest Foire, waaw.
An waa Ouest Foire?
Waaw.
Ay, bisimilah.
Au fait, man sama problème. Problème mu ndox laa doon wax. Parce que le ministre de l'assainissement et de l'eau, il y a quelques mois, je pense au mois d'août, il avait annoncé à partir du mois de juin, qui mai, tout le problème sera réglé. Mais en ce moment, dafa c'est beaucoup plus pire.
Dafa
Ça a devenu beaucoup beaucoup plus pire. Donc du coup.
Maanaam fi ngeen nekkee quoi, yéen fi ngeen nekkee yéen.
Ñun fi ñu nekkee.
Ouest Foire fii.
Maa ngi dëkkee si koñu Wally Seck bi. Tali Wally Seck noonu. Mais maa ngi dëkk au troisième étage. Mais auparavant bi fi SDE doon nekk, dama daan am ndox en permanence. Waaw, mais maintenant depuis l'arrivée de Sen'Eau, dama daan yeewu à 3 heures du matin. Boo yeewul 3 heures du matin root
Doo am ndox.
C'est maintenant.
Loolu nag sëñ bi du Ouest Foire rek, bëri na de foo xam ne foog nga yeewu xaaj guddi ngay root.
Waaw, maintenant léegi depuis presque un mois ndox mi dafa ñëwatul.
Ah, yéegatul.
Yéegatul sax. Léegi damay obligé di jël ay gourde di ko yóbbu sama bureau pour dem rooti.
Ah, loolu doy na waar, loolu doy na waar.
Ah.
Maanaam yow doo am ndox.
Du ma am ndox.
Toute la journée?
Am ndox ah.
Toute la journée doo am ndox?
Toute la journée, guddi bi sax daan naa am ndox.
Est-ce que am na benn instant léegi booy am ndox wala?
Mooy la depuis un mois. Dara ndox ñëwatul. Il fut des temps daan naa yeewu ay 3 heures du matin di root, damay ubbi kii bi bàyyi ko noonu, donc bu xelee après ma dégg ko jóg root. Maintenant depuis un mois ndox bi sax ñëwatul. Vraiment métti na métti boo xam ni.
Un mois sans ndox moom doy na waar moom.
Donc damay obligé chaque fois di jël ay bidon 10 litres, dugal ko sama oto di yóbbu sama bureau, su may wàcc indaale ko encore.
C'est compliqué.
Dafa métti. Te le ministre avait annoncé du mois de mai la situation sera ok.
Waaw, ñàkk Ñàkk ñu dégg leen, kon ñu def ci saafara.
mais jusqu'à présent mooy loolu.
Ñu am yaakaar
Waaw, vraiment nañu dimbali quoi, vraiment nañu dimbali parce que.
Waa Seno xam naa dégg nañ la. Du ñàkk ñu dégg leen.
parce que Doo xiif ba pare bëgg a naan ma doo mën a naan.
Doo mën a naan. Wala nga bëgg a sangu doo sangu.
Doo bëgg a sangu doo sangu. Loolu métti métti na, métti na trop.
Mu ngoog, mu ngoog sëñ bi, jërëjëf. Di nuyu waa Ouest Foire bu baax a baax. Abdou, xam naa kenn ki mujjee bu ñu ko amee. Asalaamaaleykum.
Waaw.
Moom mooy nekk mujj. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, si nañ la bu baax, Omar Faye la, réew Maawo.
Waaw, ñu ngi ana waa dëkk ba?
Ñëpp ngi ñuy sant Yàlla bu baax a baax.
Ay, bisimilah.
Di rafetlu émission bi, macha Allah, di interpellé rek comme li ma daan interpellé, comme le réew Maawo ak li wër réew Maawo. Muy dëkk boo xam ne dafa centré wu nekk ci diggante Touba Toul ak Lambaye ak Kër Samba Kane. Bokk ci commune Réfane. Ñu doon jooy problème mu ndox depuis ay 200 ci ginnaaw ba léegi mënuñu cee am benn solution. Ñu ngi ñaan Macky Sall, wax dëgg Yàlla def na réew Maawo li mu fi mën a def, ndax indi na fi forage boo xam ne 200 mètres cubes la. Ak yeneen ak yeneen, courant bi vraiment it dugg na. Tamit ndox mi moom bu ñu déparé defaree forage bi ci surtout deux bi ba léegi mën nañ ci la ñu am jafe-jafe ndox. Ndox mi benn yoon la dawul mat parce que un mois am jafe-jafe ba léegi, mën naa ne dëkk bi ci mar la ñu dëkk. Waaw, ñu ngi interpellé daal Macky Sall mu mun dimbali askan réew Maawo ci ndox, ndax ndox mi vraiment maa ngi ko yàgg di wax lu yàgg lu bare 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 ci wàllu ndox. Bu ñu dimbalee daal ci wàllu ndox dina baax trop trop, askan bi soxla nañ ko, ittee woo nañ ko trop, macha Allah. Ak yoon bi nga xam ne moo jógee Touba Toul ci rond point bi PA bi, APS bi. Ndax suñu diggante ak Réfane, APS bi moo dox suñu diggante ak Réfane tey. Mën nañu ne jógee Dakar ñëw réew Maawo, bépp jafe-jafe bu ne la ci oto di daj pour nga ñëw ci dëkk bi. Métti na trop. Bu ñu mayoon sax benn latrik rara boo xam ne day jógee Touba Toul ñëw réew Maawo rek, dina doon loo xam ne day dimbal askan wi bu baax ci wàllu dem bi.
Jërëjëf, ñàkk ñu dégg leen.
Ñu ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal ñëpp xéwal, di rafetlu émission bi, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal baax, nga nuyul ma Assane Gueye, sama professeur. Incha Allah ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaanal réew Maawo gépp xéwal ba ci baax.
Jërëjëf Faye, jërëjëf, merci beaucoup ci ñaan yi tamit. Kon xam naa foofu rek dañ ko yemale. Bu dee am na ñu bëggoon dugg mënuñoo dugg, ñu ngi jégal bu baax a baax. Yoon yemul ci benn, comme ni ñu koy waxee rek, bu nekku te rek bu nekk diggante altine ak àjjuma, incha Allah. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Abdou Thiam jaajëf, Yacine Pouye tamit jaajëf ci digital bi.